Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
يا من بأمدائه تأتيني البشر، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر، يا من بأمدائه تأتيني البشر، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر، صلى عليك بتسليم بلا عدد، باخ خديم له أشياه والخدر، يا منتقى يا رئيس الأكرمين محن، يا من لخدمته ما حزت أبتدر، صلى عليك بتسليم بلا نفد، من لا شريك له والاسم مقتدر، يا مجتبى يا إمام المرسلين محن، يا من لخدمته ما حزت أبتدر، صلى عليك بتسليم بلا كدر، من جاد لي بك في دارين يا بشر.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci Daarul Moxti, dëkkub Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Nuy waajal màggaluk Daaru Moxti, mu doon le 26 ci weeru tubaab, dëppoo ak bisub altine. Ginnaaw bu nu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ndigal loolu jaar ci jëmm ji nga xamee ni moo fi nekkal borom daaru, muy Serigne Bassirou Anta Niang, yàlla na fi yàgg te wér. Ndigal loolu nag jaar ci Alhaaji Maam Thierno mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Awa Balla. Ndigal loolu nag wàcc si ci Serigne Khalil Mbacké, xalifab Serigne Modou Makhtar, mi nga xam ne jëmm ji ñuy wooteel fii bis bii tey, kilifa yii wër nu, lenn ci ay jëwriñ ci njabootu borom daaru toog ci jataay bi. Gis ngeen Serigne Moustapha Guèye, kenn ci moom, moom it toog ci jataay bi. Serigne Gana Messere Makhtar mooy jëmm ji nga xamee ni waxtaanam lépp mooy kennal Serigne Touba ak wane niñ ko war a kennale ak cër biñ ko war a jox. Lonte lottees na ci jox ko ko, waaye ñu jox ko illa ji ak warma ji. Serigne Gana Messere Makhtar nag, Daaru Moxti gii mooy buntam ci Serigne Touba. Xam ngeen ni màggal gi, waajtaay wi ak fonk gum ko fonk moo waral le 26 di màggal gi, waaye dimanche ba le 25 sëñ Gana Messere Makhtar fas yéene amal fii bis bu mag gàttandoo ko màggalu Daaru Muxti. Ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci kilifaam yooyu, Sëriñ Bassirou Anta Niang, xalifab borom daaru, ak Sëriñ Khalil Mbacke, xalifab Sëriñ Modou Makhtar, ngir waajal nag bis boobu. Loolu moo tax ba ñu fas yéene fee amal appel avant première. Waaye ku ne xam na sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ni Daaru Muxti, Sëriñ Bassirou Anta Niang, gépp kàddu gu ñu yëkkati mu jëm ci màggal gi ak mu jëm ci daaru, ñi ngi koy yëkkatiloo Sëriñ Moustapha Guèye mii. Waaye digganteem ak sëñ Gana Messere ñëpp xam nañ ko, mu ànd ak moom ci guddi ak ci bëccëg. Sëñ Moustapha Guèye moomu nag dana ñëw toog fii, fas yéenee jotal ay kàddu, wax nu appel bi nan la fas yéenee doxee ak programme bi ak waajtaayu bis bi nan lañ ko fas yéenee organisé. Kon nañu maase déglu Sëriñ Moustapha Guèye. Sëriñ Moustapha, bisimilah.
Ok, jërëjëf Serigne Modou Mbaye Ndiaye ci nuyoo yu am solo yooyu ak woote yu am solo yooyu nga xam ni def nga ko. Mbokk yi, ci waxtu wi, ci toogaay bi nga xam ni toog nañu ko fii ci kër Serigne Gana Messere Makhtar, yaakaar naa képp ku ko dégg wala nga gis ko, jërul ngay laaj lu waral toogaay bi. Li ko waral mooy bis bi nga xam ne Serigne Gana Messere Makhtar dafa jot ndigal fa mu baaxoo jote ndigal, te Serigne Modou wax na ko léegi, jóge ci Cheikh Mahamadou Mountakha, jaar ci Cheikh Mahamadou Bassirou Anta Niang, jaar ci El Hadji Maam Thierno, waaye wàcc ci Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ni mooy jëmmi Serigne Modou Makhtar Mbacké ci kaw suuf, ngir am ndigal nag bis bi nga xam ni mooy bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, delloo njukkal borom Daarul Moxti, waaye fàttaliku ak a sant ak a ñaanal jàmbaaram ji nga xam ne amul lu dul moom, muy Cheikh Modou Makhtar Mbacké. Mbokk yi, bis boobu nag war a yemook dimanche Le 25 février ci atum 2024 fii ci diwaanu Daarul Moxti, ci quartier Daaru Xuddoos. Quartier Daaru Xuddoos nag, boo jógee Touba bay dugg dëkk bu sell bii di Daarul Moxti, door daanu bi ngay njëkk a jéggi, boo xoolee ci sa càmmoñ da nga jàkkaarloo kër Serigne Gana, jàkkaarloog baas bi. Foofu mooy kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Serigne Gana nag ni ki may wooteel bis di ko delloo njukkal mooy kan? Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, ki nga xam ne juróom-ñetti at yu manqué ca Mbàkke Bari Jolof la sëriñ bi jógee ba atum 1902 mu dajeeg sëriñ bi ca Ndar nisfu Saban te dara yàquwul, mu di ko ci delloo njukkal ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul moo ko njëkk a delloo njukkal. Mbokk yi, bis boobu nag at mu ci nekk Sëriñ Gana dafay xool kenn ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ba am seen ngërëmam, delloo leen ci njukkal, waaye fàttaliku leen, ñaanal leen dellusiwaat jamono li nga xam ne mooy seen i jikko ngir ndaw ñu bari mën a roy ci ñoom. Ren nag daf ko duppee koo xam ni, fàttaliku ci koo xam ni yaakaar naa ñëpp mën nañoo jël ci moom exemple ngir ni mu àndee woon ak Serigne Touba, àndee woon kook borom Daaru Moxti, muy Nimraasu Njàmbur Serigne Mamar Sey. Kenn ku ne ràññee ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, mooy mag mi nga xam ni ren moom la ñu tànn, incha allahu rabbi, fas yéene koo jagleel li nga xam ni moom mooy bis bi. Waaye mbokk yi nag, li nga xam ne moom mooy bis bi, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ko ŋànk yëpp yabal nañ fi seen ay délégation, tàmbalee ko ci Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ni mooy lépp Serigne Gana Messere Maxtaar, di jëmmi Serigne Modou Makhtar ci kaw suuf. Waaye Serigne Gana ba mu noppee gi Serigne Modou Makhtar teg ko ci kanamam, yabal na Serigne Amsatou Mbacké doomam mu ànd ak Serigne Modou Makhtar ñu ñëw teew teewaay bu rafet. Waaye mbokk yi itam, kenn ku ne xam na ne bis bii Serigne Gana da koo tànn tudde ko ñoo xam ni kenn du leen laajte ci réew mi, kenn du leen laajte ci lislaam, rawatina ci liggéeyub Serigne Touba bii. Ma tàmbalee ko nag jàmbaari Cheikhul Khadim ji, jàmbaari borom Daaru Muxti ji, di Serigne Aydara Mbacké moom Serigne Ahmadou Dam Fati 244, nga xam ni ambassadeur la, avocat la, défense la ci yoonu Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye lépp nag ci xam-xam la koy teg ak passif boo xam ni ku dégg turam da nga xam ni yeyoon na nag ñu jël bis bii njukkale ko ko, delloo ko ko. Kooku mooy paneew bis bi. Yabal na fi délégation bu am solo, Cheikh Ablaye Ndiaye bokk ci ñi nga xam ni moo leen defar toftal leen mbooloo, mi ngi nii toog ci jataay bi. Cheikh Adama Ka bokk ci ñi mu deftal defar toftal leen mbooloo, mi ngi nii toog, waaye ànd ak mboolem ñi nga xam ne fu waay gis sëriñ bi gis leen, muy Serigne Cheikh Awa Balla Samb, Serigne Mohamed Lam géwalu Mame Thierno Birahim ak Serigne Abdou Sène ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi yabal fii ci appel bi. Waaye mbokk yi itam, kenn ku ne xam na ni mboolem njaboot gi nga xam ni mooy njabootu Serigne Touba ñëpp teew nañu fi. Waaye ki nga xam ni itam moom la ñu tuppewaat bis bi, ñëpp ràññee taxawaayam ci réew mi, ràññee taxawaayam itam ci liggéeyub Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, muy Serigne Mohamed Samb, soldaaru Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, borom allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal joodi, ki nga xam ni fenn fu ci nekk nit nekk na fa jariñu ci salaatu ala nabi wala werd woo xam ne jariñ na la sa digg ak sa borom, liggéeyal ci Serigne Touba. Moo tax Serigne Gana ni nag nañu jël bis bii njukkale ko ko, cërale ko ko, ndax cër boobu Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko ko jox fa tabarakallahu. Waaye itam Cheikh Abdou Sylla mi nga xam ne ku ko tudd tudd Jeedoolu Sylla, ku ko tudd itam tudd Louga, mu bokk ci ñi nga xam ni waajuram ak mboolem ay maamam ñëpp Serigne Touba leen defar, mu jël bis bi moom itam duppee ko ko ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ko fi teewal ñëpp. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom la tuddee bis bi ci wàllu soxna yi, ñun ñëpp xam nañu ni ku tudd yoon wi ci jigéen ñi da nga tudd jigéen ñu baax ñi may mëgg a tudd. Ka ca jiitu mooy kan? Soxna Fat Diagne Ñaasi. Soxna Fat Diagne Ñaasi di soxna Sëñ Abdou Lahad Ndiir, di jigéen joo xam ne lu baax rek ko ñor, liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor. Jigéen la waaye kenn néewut bu doon góor. Lu baax loo ko gis ci réew mi, loxo ma nga ca la man lépp ma nga ko ci def. Serigne Gana jël bis bi duppee ko ko, mu bokk ci marraine bis bi. Moom itam noo ngi am mbégte bu baax ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la fi yebal. Waaye nag soxna Mominatou Kébé moom Alaaji Babacar Ndiouga Kébé mi nga xam ni lu way juróom bu baaxoo doon liggéey Serigne Touba, ànd koog njabootu Cheikhul Khadim, bu màggalu Touba jotee wala gàmmo wala lépp loo xam ne dañ koy tudd Serigne Touba, fa tabaarakallaahu da ngay yëg ni taxawaay bi soxna Momi Kébé fa tabaarakallaahu ràññeekoo na ci lool. Noo ngi am mbégte bu baax, di am mbégte itam ci bis bi nga xam ne Serigne Gana daf ko cee boole, mu bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy marraine yi. Waaye di sant bu baax itam ak am mbégte lool ci mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañu teewaay bu rafet fii nga xam ni moom mooy jataay bi. Bu ñu tuddee sëñ Gana dañuy tudd Serigne Moustapha Guèye. Serigne Moustapha Guèye moom Serigne Amsatou moom sëñ Mabey Guèye, ànd ak rakkam Serigne Cheikh Tedd Guèye, nga xam ni barki démb la jógee ci bisam, waaye ba mu ci jógee dañu Serigne Gana lu mu nekk maa nga ca, lu ma nekk maa nga ca, bis bii man damaa wax ni lépp moo koy coordonné. Kon Cheikh Moustapha jërëjëf yow itam ci teewaay bi, bis bi Serigne Gana lépp sa loxo la ko teg te yaa koy coordonné. Képp ku fi jël kaddu wala mu di ko wax lépp ci sa ndigal rek la amee. Kon noo ngi am mbégte bu baax ci teewaay bu am solo boobu nga xam ni def nga ko. Waaye itam bis bi Serigne Gana daf ci am ay invité d'honneur.
Yoo xam ne ku tudd réew mi ci lu baax tudd leen. Invité d'honneur yooyu mën nañ cee tudd kan? Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, général Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, borom Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci. Ki nga xam ni la waykat boo wax ni Cheikh Bamba dem na fépp, daj na fépp, woote na fépp, faj na aajo yëpp, bu doon mbubb boo ko solelee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu jàpp ko lool. Bis bi Serigne Gana boole ko ci invité d'honneur yi. Waaye kan nag? Gaynde Cheikh Mahamadou Lamine Bara, Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, moom itam ci invité d'honneur yi la bokk. Ñoo ngi koy am mbégte lool ak mboolem mbooloo mi nga xam ni yabal na leen fi, di jàmbaar lool digganteem ak Serigne Gana, ñëpp xam ko, Serigne Gana njukkalee ko bis bi. Waaye itam Serigne Khadim Lo Gaydel mi nga xam ni boo tuddee lu baax ci yoon wi tudd ko, ñi mu defar bari lool, waaye mu nampatal leen nag ci kan mooy Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Am mbokk gu dox diggam ak Serigne Gana te mu rafetal ko lool, Serigne Gana jël bis bi moom itam delloo ko ci njukkal. Waaye nag ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jenn Jamhiya, Serigne Cheikh Jenn Jamhiya boo ko tuddee tudd Serigne Gana, addinaam bi lépp mooy defar ak boole ba tax mu am turam wu rëy woowu, waaye itam liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci mbooleem ko fi nekkal Serigne Touba ak maamam yu baax yi nga xam ni moom la ko Serigne Touba subhaanahu wa taala, moom la ko Serigne Touba booleel. Waaye ki nga xam ne mooy Serigne Askia Touré, Serigne Askia day lépp ci Serigne Gana, magam la, xaritam la, wóllëreem la, te Serigne Gana amul lu ëpp bis bii te du ñëpp la ci jox cër, waaye jël na cër bu rëy nag jox ko ko, boole ko ci ñi nga xam ni mooy invité d'honneur yi. Waaye itam Serigne Abdou Lahad Ka, maire de la commune de Touba, digganteem ak Serigne Gana ñëpp xam ko, mu am cër boobu ci Daaru Muxti. Serigne Gana nag jëlaat cër boobu delloo ko ko, mu bokk ci invité d'honneur yi nga xam ni moom la ñu jagleel bis bi. Waaye ki nga xam ni mooy Serigne Djili Ñang, kennal Serigne Touba Cheikhul Khadim, nga xam ni foo ko gis muy dem jërul laaj, Serigne Touba rek ci lay xëy, ci lay gontu, ba tax mu jël turam wu rëy wii duppe ko boppam, àddina bépp nangu ko ndax aw doxinam, muy Serigne Djili Ñang, kennal Serigne Touba. Waaye ki nga xam ni moom mooy madame Dieng, fondation Servir Malem Hodar, di soxna honorable député monsieur Omar Dieng ak mboolem ñu mu àndal. Waaye madame Dieng moom la ñu def invité d'honneur moom itam ci bis bi ci ndigalu Serigne Gana Messere. Li ko waral mooy cofeel gu réy gi moom Serigne Gana, lu Serigne Gana nekk mu nekk ca, lépp lu Serigne Gana di yëngu boo geesoo gis ko, moo tax Serigne Gana jël bis bi moom itam cëral ko ci. Kon madame Dieng moom itam bokk na ci kilifa yi nga xam ni dañu leen a duppe bis bi. Waaye di ko yëgal bu baax itam ci invité d'honneur yi, ñu di ko yëgal bu baax, di ci boole monsieur Mamadou Kassé, directeur général SICAP. Kenn ku ne xam diggam ak Serigne Gana, mu fonk Serigne Gana lool, bëgg ko ngir jëmmi Serigne Touba. Te Serigne Gana nee na ku ma rus sa topp ngir jëmmi Serigne Touba, ndombal tànk loo mën a am ak foo mën a féete, rusuma laa delloo njukkal ngir jëmmi Serigne Touba. Kon nag monsieur Mamadou Kassé, directeur général SICAP, moom itam ci invité d'honneur yi la bokk. Waaye DC Mamadou Gueye, directeur général impôts et domaines, kenn ku ne xam diggam ak Serigne Gana Messere Maxtaar, mu dëgg ci département bi, dëkk fii ci Ngumba Géewul, waaye diggam ak Serigne Gana nag lépp di Serigne Touba kese. Moo tax Serigne Gana jël bis bi moom itam delloo ko ci njukkal, waaye itam cëral ko ci cër bu am solo bi nga xam ni moom la ko cëral ci bis bi. Waaye di am mbégte lool ci teewaayu mboolem njaboot gi nga xam ni teew nañu teewaay bu rafet, bokk ci njabootuk Serigne Mamar Sey, Serigne Abdou Lahad Sey, ànd ak Serigne Abdoulahi, ànd ak Serigne Abdou Khadir Jili Sey, ànd ak Serigne Fallou Dieng, waaye itam ànd ak mboolem njaboot gi nga xam ne ña nga jógee ca xalifa ba di Serigne Abdoulaye, Serigne Abdou Samad Sey, ñu ñëw teew fi ci ndigalul njabootuk Serigne Mamar Sey Nimraasu Njàmbur, ñëw teew fii. Kon nag Serigne Gana dafay wax ni la borom daaru waxoon rek. Borom daaru dafa waxoon ni bu ngeen nekkee ci àddina bu leen diir kenn jam ko, waaye ku leen jam bu mu nani. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ni bu ngeen nekkee ci àddina bu leen def nit lu bon, bu leen ko ko wax, waaye ku leen lebal lu baax bu leen tëdd nelaw te fayu leen ko ko. Bis bii bu ci sëñ Gana jógee ba mu del si déwén, ci tànt yi lay fanaan, ci bis yi lay fanaan. Kon ñi mu tànn tudde leen ko, bu doon 100 nit da leen caa tànne, waaye waroon naa mën a mat 1000 nit nag, ndax lebal nga ko réew mi, lebal ko waa réew mi, lebal ko njabootuk Serigne Touba, te ko woo ci sa bis dana sawar lool ci fekk si la fii ci Darou Mouhty. Fu la waaye fekkee si nag neex na la, waaye amoo lu du Cheikh Modou Makhtar, Cheikh Modou Makhtar, Serigne Cheikh Awa Balla, Serigne Cheikh Awa Balla Thierno, te Thierno amut bis bu gën a rëy bis bii Serigne Touba dellu si ci tukki bi, te lam ko bàyyee woon dara yàquwul. Moo tax dañuy jël kàddu gi nag jox ko Serigne Dame Diop ci turu jëwriñ Serigne Ousmane Kama. Juróomi groupe yi nga xam ni ñoo lëkkale soppee Serigne Gana yi ci biir réew mi ak bitim réew, kuy fekkee Serigne Gana ñoo la war a dalal. Kon Serigne Dame, dañuy jël kàddu gi jox la ko nga ubbi jataay bi, jël yëkkatee kàddu ci turu Serigne Ousmane Kama, dalal gan ñi, ñu doog a jàll ci kilifa yi nga xam ni war nañoo yëkkatee ay kàddu woote jëmale ci bis boobu nga xam ni moo war a doon dimanche 25 février ci atum 2024 ci Daarul Moxti, ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar, ci quartier Daaru Xudoos. Serigne Dame, kàddu gaa ngi nii.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool ci wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal Xaadim Rasul mu mottali ko.
Ñoo ngi wax ci turu jëwrin Serigne Ousmane Kama mi nga xam ni mooy jëwrini fédération bu soppey Serigne Gana Messere Mokhtar. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñu kilifa yu baax yi nekk ci barab bi, nga xam ni mboolem ku fi teew tey soppey Alaaji Gana Messere Mokhtar ñoom nga fi teewal, ñoom ñoo la war a dalal tatagal la. Ñoo ngi jaarale suñu nuyoo nag ci Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne ku ko xam-xam kook Serigne Gana Messere Mokhtar, mu jot lul ñu ko ci mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw yépp rek. Di wax ci turu jëwriñ Serigne Ousmane Kama mi nga xam ni moo jiite mboolem groupe yi nga xam ni ñoo sopp Serigne Gana Messere Mokhtar ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul, muy fédération bi nga xam ne lëkkale na juróomi groupe, di ko dale ci groupe 1 nga xam ni Serigne Mouhamadou Diankha moo nekk ci bopp bi, nga xam ni mboolem groupe yi nga xam ni ñoo lëkkale groupe yëpp moom moo nekk jëwriñ ji. Ginnaaw bu sëñ Ousmane nekkee ci bopp fédération bi. Woote bi ñuy woote nag mooy woote bi nga xam ni moo ñu fa dajale ñun ñëpp, comme ni ko bokk yu baax yi jiitu waxee, mooy sant Serigne Touba, delloo njukkal borom Daarul Moxti, waaye ñaanal Serigne Mouhamadul Mokhtar Mbacke nga xam ni moo ku ko xam xam kook Serigne Gana. Bis bi nag mi ngi doon dimanche le 25 février atum 2024 fii ci Daarul Moxti. Booy dugg Daarul Moxti ci juuti bi rek foofu ngay jàdde, comme ni ko Cheikh Moustapha Guèye waxee. Ñoo ngi woo mbooleem foofu soppe mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di woo waa organisation ci njiital Serigne Latir Ndiaye, waaye di woote ci mbooleem groupe yi nga xam ne ñoo nekk ci fondation, ci fédération bi yëpp rek, fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di woo ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax ni comme niñ ko daa wootee rek, na ñëpp fanaan si bu samedi incha allahu rabbi, ndax bis bi dimanche la. Kon samedi ñëpp dañuy fanaan si, bu ñu xëyee ci dimanche ji rek mën a nekk ci liggéey bi, ndax mbooleem lu nekk lu war a dem ci bis bi rek soppee ñoom ñoo ko war a taxaw. Ñoo ngi woo itam soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi yëpp rek, ci njiital suñu waajur yaay Soda Sarr. Ñoo ngi woo biir réew mi, di woo bitim réew, di woo xarit am di jàmm wëlëre, képp koo xam ni sëñ Gana mos na laa bégal senn saa, ñoo ngi lay woo. Sëñ Gana dafa am wax jum waxoon soppe yi booba ba léegi, loolu la mos di wax, muy lu ma sëñ Tuubaa nar a fayee te naru ma ko bokk ak yéen, yàlla bu ma ko am. Loolu nag kon bum ñu gën a gore, loolu la ànd ak ñun booba ak léegi. Wax na ba tey yéenay samay fit, yéenay samay xeej, yéen a may wettali, yéenay ànd ak man fu ma mën a jëm. Loola nag as gor rek moo ko man. Kon fu koo xam ni sëñ Gana mos na laa bégal, ndax sëñ Moustapha Guèye wax na ko léegi, yaakaar naa ron na tànt bu nekk, kër gu nekk boo fa demee sëñ Gana mos na laa lebal. Kon képp ku sëñ Gana mosal lebal rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga ñëw fay suñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu teew fi ci turu sëriñ Abdou Samad Sey mi nga xam ne tey moo tooge jataayub sëriñ Momar Sey lampum njàmbur. Santoon nu ne loolu yi sëñ Gana def neex nañu lool, ba tax na mi ngi sant bépp taalibe boo xam ne yaakaar nga sëriñ Mor Fallou Sey. Waaye sax gën naa sori loolu, képp koo xam ne rek sëriñ Mor Abdullahi Sey mu mag ma meññ na la rek, lii nga xam ne moom la cërale sëriñ Mor Fallo, loolee na nga ko def say fi bopp. Looloo sabab nu ànd fii tey ci man ma teew fi ak sëriñ Mor Abdullahi Sey moom sëriñ Cheikh Massamba Sey, ak sëriñ Abdul Xaadir Sey moom sëriñ Haydara Sey, ak sëriñ Fallou Dieng moom Baye Modou Diop bi, waaye moom Soxna Ndioba Sey moom sëriñ Mor Fallo. Mu sant ne nañ fi teew te lépp loo xam ne mi ngi fi xew nu ànd kook sëñ Gana ci taxawaay yeeg jëf yi. Di wax ne nag lii nga xam ne moom la def te mooy di fàttaliku sëriñ Mor Fallo, loola ak amam solo moom nun dañuy bàyyee rek, ndax sëriñ Touba li nga xam ne daf koo def te muy ay taxawaay yoo xam ne ab liggéeyam da koo feeñal ci ñi nga xam ne ñoom la doon defar, loola lañ jàpp ne rek moom la cay dakk, ngir jamono laaj gu mu laaj ñu yëlëbaan mag ñooñee teg leen ci kanam ngir ñu bañ a juum, bañ a fakkastalu ci lépp loo xam ne rek mi ngi ci seen kanam, ndax jamono jaxasoo na lool. Te borom xam-xam bu mag daana wax ne dafa bokk ci li nga xam ne dafay sabab yi gën a dëgër la, min aqwal asbaabi la wax fii nahdatil albaabi qiraatu sigaari li siyaril kibaari, mooy gone yi ci boppam faw ñu wan leen mag ña, bu ñu leen ko wanee ba noppi nag ñu teg ci seen tànk ba njuumte yeeg rëq-rëq yi nga xam ne léeg-léeg day feeñ ci dox yi nii, loola mën caa jaar ba ak jubbanti ko am ca. Sëñ Abdou Samad wax ne képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Mor Fallo ci njabootu boppam gi ak sëti sëñ Mor yi ba ci sëtaati sëñ Mor yi, ñëpp jox na leen liggéey ci ne nañ ko ànd ak sëñ Gana ci taxawaay. Kon loolu ci sama kàddu wóotu naa ci ñii màndal ñëpp. Kon nee na neex na ko lool, te ba ma ko waxee ne ko sëñ Gana kat dafa am lu cërale sëñ Mor Fallo, mu ne ah moom de Sëñ Tuubaa doon na ko fay, borom daaru fay ko, sëñ Mor fay ko. Nii la ma ko waxee. Kon nag loola lu yaakaaru la lool, te sëñ Mor Fallo mi nga xam ne it buñ koy fàttaliku fii ci kër maam Thierno moom yaakaar naa du lu bees, ndax mook sëñ Ibrahima Diop almashar yi li ñu wax ci sëñ borom Daarul Muxti xamee su ko keneen ku ko wax ci ay xasaayid, ay dawaawin lañ ci def. Yaakaar naa ko di gëstukar rek da nga xam loolu. Kon nag sëñ Gana, bég nañ lool ci ànd koog yow, di ñaan sama borom jataay bii mu bokk jataay yi mu gërëm lool, te loolu lañ rafet njort lool ci ne bokk na ca ba noppi, ndax mboolem ñu baax ñi nga xam ne yaa ngi dakk ak mbaax ci ñoom ngir fesal leen ca loola lu yaakaaru la, te loola yow mën a yàlla lool, yàlla ci yàlla defal lu sedd sa xol, lu kawe sa njort lool, ak mboolem ñi nga xam ne ànd ngeen ko. Di nuyu bu baax sëñ Moustapha sa wëllëre sa xarit boobu yi, noo ngi koy ñaanal moom it bu baax ci ay taxawaayam yu ñuy dégg lool, waaye gise bi néew lool, waaye loolu rek mooy solo si. Kon yàlla na yàlla jëmmal lépp rek te jubal jéego yi. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit ñuy seetaan te di nu déglu, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi it ñu ngi ko jëlee ci sëñ Xalilu Rahman Mbakke mi xalifatu Cheikh Ahmadul Maxtar ibnu sëriñ Cheikh Awa Balla, jaar ci mbooleem buntu kër yi sëñ Modou Maxtar Mbakke yépp. Sëñ Xalilu Rahman yabal nu fi, boole woon nu akub taawam sëriñ Amsatu Mbakke mi mu duppee sëriñ Amsatu Mbakke mi bokk soxna Jaara lépp, boole ñu it ak sëñ Modou Maxtar Mbakke mi nga xam ne mi ngi ko duppee way juróom. Joxoon ñu ndigal nañu bu ngeen julee takkusaan na ngeen dem ca kër sëriñ Gana Messere, teewal ma fa, teewal fa njabootu sëñ Modou Maxtar, teewal fa buntu kër sëñ Modou Maxtar yi. Joxoon ñu ndigal it nañu bu ñu dikkee nañu yëkkati kàddu woote ci mboolem buntu kër yi Cheikh Ahmadou Maxtar Mbakke yépp, tàmbalee ci sëriñ Sidi Mbakke mi nga xam ne mooy jawriñu kër sëriñ Modou Maxtar, sëñ Bekaay mi nga xam ne moo nekk jawriñam te jiite fédération kër sëriñ Sidi. Ñu ngi koy soññ ci bis bi nga xam ne sëriñ Gana daf koy woote fii ci Darou Mouhty, mu war a nekk dimanche yemoo 25 ci weeru février, muy bisum ñaan, bisum sant ak delloowaat njukkal maam Thierno Birahim ak delloowaat njukkal Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké mi nga xam ne mooy sëriñam, mooy wasilaam, mooy waajuram, mooy léppam. Bis boobu nag moo tax sëñ Xalil ne mboolem bunti kër yi sëriñ Modou Makhtar yëpp nañ leen ko yëgal, nañ leen ci soññi. Di soññi sëñ Makhtar Sill mi nga xam ne mi ngi nekk Italie, di jëwriñ sëñ Jili Mbacké ak mboolem mbooloo ma ne ci gannaawam ñëpp. Waaye it bu ñu nee ñi ngi soññi sëriñ Paate Diop Daarul Muxti gii la féete, jiite mboolem bunti kër yi sëñ Cheikh Assa Dieye Mbacké Makhtar yëpp, moom it ñu ngi koy soññi di ko fàttali. Baye sëñ Bay Diouf nekk ci Njaareem, jiite jëwriñi kër sëñ Modou Mahfouz ak sëñ Mbacké Soxna Lo Makhtar. Sëñ Modou Makhtar Diop bene moom mi nga xam ne it moo jiite kër sëñ Maam Thierno Mbacké Makhtar mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk lépp, moom it ñu ngi ko koy yëgal di ko soññi. Di ko yëgal mboolem buntu kër yëpp, ku lim doo juum wala ku lim da ngay romb, waaye bu ñu tuddee rek sëñ Xalil mi ne ci bopp bi bàyyiwun kenn. Kàddu yi it ñu ngi koy yëkkati ci turu jawriñ Alhaji Sumbul mi nga xam ne sëñ Modou Makhtar moo ko waxoon na ko yaay sama jawriñ te gisaguma ci réew mi ku ma gën jawriñ. Ak fi mu toll ci at moo tax sëriñ bi jox ñu digal ci bis yi su ñëwee ñu ñëw fi teewal fi buntu kër yëpp. Kon sëriñ bi nee na foo ab taalibe nekk na nga xam ne bis bi sa bis la, ndax kii def kii woote bis bi kenn la ci njabootu sëñ Modou Makhtar. Ndax bi fi sëñ Modou Makhtar di nekk, lépp lu sëñ Modou Makhtar masa woote wala sëñ Modou Makhtar masa nekk, kenn mënu ko ca ci jikkoom, ci jëfam, kenn mënu ko ci lu ñuy teewe wala lu ñuy woote. Kon sëñ Xalil nee na bisam boobu bisu njaboot gépp la. Nee na waxut waa kër sëñ Modou Makhtar yi, waaye taalibe yëpp nee na mi ngi leen koy soññi. Rawatina it njabootu sëñ Modou Makhtar gu jigéen gi, soxna maam Faati Mbàkke mi nga xam ne mooy taawu sëñ Modou Makhtar, te tey jii bu fi nekkoon tey mooy taaw, mooy xalif sëñ Modou Makhtar. Sëñ Xalil nee na moom mi ngi koy jiital ci woote bi ak mboolem koo xam ne soxna nga. Su ma tuddee soxna maam Faati nag, mel na ne tudd naa ko sëñ Modou Makhtar jur, ndax nañ xam ne fi ngeen di wuy si yéen a ngi fi fekk seen nawle, fekk fi seen rakk, fekk fi koo xam ne yéen a bokk sëñ Modou Makhtar. Te kon moom képp bu ko woote woon ngeen bàyyi seen yitte yëpp fekk ko fi, rawatina nag sëriñam ki ko yar di woote. Kon sëñ Xalil nee na mi ngi soññi taalibe yëpp, soññi njabootu sëñ Modou Makhtar gépp, ndax màggal gi kat bu ñëwee suba la màggalu Daaru Muxti la. Kon foo ab taalibe nekk dana la fekk ci dëkk bi. Kon yitte joo mën a am ak loo mën a nekk, Da nga ñëw fii ci bis bi ànd ko sëñ Gana ba sëñ Gana def bis bi ba noppi, nga soo yegg si nag ca kër ga ànd ak sëriñ bi màggal gi. Kon sëriñ baa ngi ciy soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Sëriñ bi nee na nañ ko daan doxee, incha allahu rabbul alamin, buñ ci Yàlla yóbboo, mi ngi soññi taalib yëpp ñu doxee ci noonee, ñaan Yàlla yóbbu nu ci dañ bokk fekk ko te dal ko te daj ci ngërëmul ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ahmadou Makhtar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey sant Yàlla ci jataay bii nga xam ne day jataay wooteeb liggéeyu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Waaye kenn ci jàmbaari Sëñ Tuubaa yi di Sëriñ Gana Messere Maxtaar woote liggéey bu toll nii. Waaye liggéey bii nag mu jël sunu jëwrin, sunu bunt ci Yàlla, Seydina Mukarram Cheikh Alioune Aïdara Mbacké, def ko li ñuy wax parrain. Loola nag sëriñ bi yónni ñu fi, man ak Cheikh Adama mi, ngir ñu teewal ko fi, waaye santal ko sëriñ Gana Messere mi ci yëg gii mu ko yëg ci liggéeyu Cheikh Ibra Fati bi, waaye yëg gii mu ko yëg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Loola nag sëriñ bi mi ngi woo bépp taalibe boo xam ne aju na ci moom. Naka jekk màggal Daaru Muxti ñëppay ñëw, waaye yëgle bii mi ngi ciy tàmbale di taawam, di sunu jëwriñu ñëpp, muy Cheikh Mouhamad Dame Fati Mbakke, di taawub sëriñ bi. Ñu koy jiital ci woote bi ak mbooloo mi topp ci ginnaawam yëpp, muy fédération daara ji, ak képp koo xam ne sëriñ bi jaboote na la, nga topp ci ginnaaw sëriñ Dame mooma. Noona itamit la ñuy jiitalee Cheikh Dame Ahmadou Fati Seck, di jëwriñu cheikhul murabbi yëpp. Kon loolu bu ñu ko woowee, woo nañ mboole seen cheikhul murabbi yi aju ci kër gi. Noona la ñuy wooyee jëwriñ ja féete Ndakaaru, muy sëriñ Góora Ñang, ak mboole seen taalibe yi féete Ndakaaru, ñoo ngi leen di woo. Waaye jëwriñ ji féete Thiès, muy sëriñ Xaadim Mbay, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ ba nga koy soññ te di ko fàttali. Ngumba ngéewal mi nga xam ne nag mooy daara ji nga xam ne mooy cosaanu daara ji, fa la liggéey ba tàmbalee, jëwriñ Alsaan Gay, sëriñ ba nga koy woo. Mboole seen jëwriñ yi nekk bitim réew tey waaj màggal gi, tey màggal si, ñu féete Amérique, ñu féete France, ñu féete Italie, Espagne ba ci Allemagne, am na ñu ñëw. Ñoo ñëpp sëriñ bi ngi leen di fàttali bis bi, te wax ne kat sëriñ Gana yëg gi mu ko yëg, day wax ne góomu mbëggeel sungufu si yëg. Nee na mbëggeel bu dee góom, yëg rek moo ko mën a faj. Kon nag noo ngi lay sant bu baax a baax ci lii nga ñu duppeel sunu sëriñ, ndax amuñu ku dul moom. Kon nag ñu ngi woo mboole seen sunu bokki taalib yëpp, ñu waaj bis bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Ibrahim, muy le 25 di sësaloog bis bi. Kon moom mooy laltaay bi, mooy cëslaayu bis bi. Kon nag bis booba incha allahu rabbi danañ ko woote, danañ ko ànd ak sëriñ Gana, danañ sant Cheikh Ibrahima Fati, tey ñaan sunu borom gën koo dëgëral moom sëñ Gana, gën koo kattanal ba lii muy nos mu am ci ndam yu kawe kawe, barke Cheikh Ibrahima Fati. Ñu ngi jéggulu tey woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Serigne Bachirou Anta Niang, xalifa Cheikh Ibrahim, di ñaanal ak ziyaara Serigne Khalilou Rahman, xalifa Cheikh Ahmadul Maxtaar, ak mboolem njaboot Serigne Modou Maxtaar gi yëpp. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi, te ñu bàyyi ko ci Serigne Dame Fati, Serigne Aydara Mbacké, moom Serigne Dame Fati, moom maam Thierno borom Daarul Muxti, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko, ba yéene yeeg taxawaay bi ñu am ci liggéeyal ko Cheikh Ibrahima mu àggale ko ci jëwriñam yi nga xam ne ñoo fi teew, muy Serigne Abdoulahi ak Serigne Adama. Waaye di nuyu Serigne Abdou Samad Sey mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mamar Sey ni Brasu Njàmbur, te njaboot gi teew, Serigne Abdou Lahad mën nañ ko caa tudd, di mu teewal ko ak njaboot gi yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi, wéral ko. Waaye sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy borom daara ji, daaw ñu yëkkati kàddu ci liggéey bi, waaye tey ji moo joxe ndigalul ne nañu yëkkati suñu kàddu. Kon moo tax ñu jëfee ndigal loolu Cheikh Moustapha wax, ba tax ñu yëkkati suñu kàddu. Kàddu gi nag mooy fii ñu jaarale liggéey bi rek, Cheikh Moustapha, mooy bis boo xam ne daal dañ ci fàtt, dañ ci sant Serigne Touba, di ci delloo njukkal borom Daarul Muxti, waaye di ci ñaanal nag sunu wasila, sunu wayjur wa Cheikh Mamadou Makhtar, ci bis bii nga xam ne ci weer wi ci la wàcce woon, waaye nag saa yu dellu seet ñu jàpp bis bi di ko ci ñaanal. Muy bis boo xam ne dañ ko baaxoo amal ci Touba, ne def nañ ko lu mat 25 at, waaye ren 2 at yi, 3 at yi nag ñu indi ko Daarul Muxti ngir woote yu bari yi ci at mi mënta nekk, te Daarul Muxti mënee su fee ñàkk a woote.
Ñu jël bis bi indi ko léegi, bu ne suba la màggal gi rek ñu def ko fi. Kon moo waral woote bi, ñoo ngi ko yëgal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Nii ñu ko waxee léegi it, ba ñu ko tàmbalee bis ba léegi, at mu jot kenn ci mag ñi lañ koy duppee, mooy mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, ndax ñooy royuwaay yi, ñooy delluwaay yi. Ñoom la Sëñ Tuubaa waxoon ne wala ñu xaale an jaabun yafusuuna bil muna wa ma xaqani an shukri mawlay asbab. Tey ji Yàlla dogal na ñu tànn ci sëñ Mamar Si Nibraasu Njàmbur ngir mën ko cee fàttaliku, jàngataat ay dundam, jàngataat ay bindam, ñu mën koo jariñoo, ndax ñooñu ñooy royteef. Waaye waxtu wu ne Yàlla boole nag wëllëre yoo xam ne it dañu leen di delloowaat ci bis bi. Moo waral ñu jël sëriñ Aydaram sëriñ Dam Fati, li nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci ay jëfam ci Daarul Muxti, ay jëfam ci yoonu murit, di koo xam ne la Sëriñ Tuubaa ne woon isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Aji defar ji moom nëmbul ci li ki muy defar lu mooy ñaar, egg ak mucc. Moo tax mu defar aw nit di leen eggale seen borom, lam musal la leen musal. Liggéey boobu nag moo tax ñu jël sëriñ Daam boole ko ci. Waaye sëñ Mouhamad Samb Soldaar, gis nga ko sëñ Moustapha, nga xam taxawaayam, xam yitteel ci jëmm liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bëgg Sëriñ Tuubaa, tax moom it ñu jël bis bi ne nañ ko ci darajaal, féetale ko ci moom mi ngir ñu ànd ko muy Mouhamad Samb Soldaar. Waaye it sëñ Cheikh Abdou ca Louga, moom it doomi sëñ Mor, nga xam ne ku ne xam na taxawaayam, sëñ Mor Wali Silla, doon suñu wëllëre, doon suñu xarit, tax moom it ñu ne nañu tànn fat moom it bis bi cëral ko ci, ndax Yàlla boole nañu wëllëre bu yàgg, nu yàgg koo ànd ñun ñëpp, ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal bis bi yëpp, ànd ko di ko taxawu te di ko liggéey. Muy bis boo xam nag namuñu ci lu mooy rek nii nu ko waxee, mooy sant ci sëñ Tuubaa, delloo ci jukkal borom daaru, ñaanal ci Cheikh Mahamadul Maxtaar, di sant sëñ Xalil Mbakke bu baax a baax, ndax moo fi yebal sëñ am sa doomam ak sëñ Mahamadul Maxtaar Diop mi doon yëkkati kàddu léegi. Ndax luñ fiy def rek ci ndigalam la, ndax mooy borom kër gi. Ba ñu noppee gis baayam moom lañ joxoon suñu bopp, loolu it moom la ànd ak njaboot gépp. Kon noo ngi koy yëgal ñëpp, di ko wax ñëpp, incha allah bis bi mu war a doon dimanche le 25. Fàttewuñu kenn, fàttewuñu fenn, fàttewuñu ñenn. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Digalu suñu Moustapha tax ñu yëkkati suñu kàddu, ndax moo ne ma tey moom te tax ma ñëw toog, maa bëgg nga yëkkati sa kàddu. Loolu nag ndigal loolu laa doon jëfee, waaye baaxu wunoo yëkkati kàddu. Kon Cheikh Moustapha moom it doo koy sant bu baax, ndax ku ne ci coono xam na la ci la jóge, waaye teewul tey mu ñëwaat teew toog, wane ne yëfama, wax ne du ma ko defloo kenn, nii laa ko bëggee, nii lañ koy doxe. Bu kilifa yi waxee na nga jël sa kàddu nga tontul ma leen te woote ci la ci des nga bàyyi ko sama loxo. Kon liggéey laa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Laa ilaaha illallaah. Ok mbokk yi, kon dégg ngeen woote bu am solo boobu nga xam ni moo jógee ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fii tey ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar ci Darou Mouhty ngir waajal bis boobu nga xam ne mooy sant Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, waaye dégg ko delloo njukkal itam borom Darou Mouhty, waaye fàttaliku ak a sant ak a ñaanal Cheikh Mahamadul Makhtar Mbacké murid sadix ba jàmbaar ji nga xam ni dañoo mën a ñun ñëpp mën nañoo seede ni moom la Yàlla fayee Serigne Gana mi nga xam ne tey la mu yéene woon ci xamle kat mooy Serigne Touba, Yàlla fay na ko ci jëmm ji toog tey. Kon bis baa ngoog mbokk yi, dégg ngeen kilifa yi nga xam ni woote nañ yëpp, muy njabootuk Serigne Mamar Sey Nimraasu Ñambur. Dégg ngeen itam njabootuk Serigne Alioune Aïdara Mbacké moom Serigne Ahmadou Dam Fati mi nga xam ne boo ko tuddee ci réew mi ñëpp fa tabarakallahu danañ sawara nag teewee jataay bi nga xam ne moom lañ ko tuddee, ndax damay faral di ko wax ni ko Mbacké yow say kaddu naan guy dolli mar la, ndax lépp day tegu ci Yàlla sunu borom, waaye dellu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye nag am nga luñ mën a wax buñ ci yeggee, ndax jëf nga ko ci say bokk, jëf ko ci njabootu borom Daaru Muxti, jëf ko fi ci ko fi nekk mos a nekkal Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Serigne Cheikh Abdou Sylla, dégg nga fa tabarakallahu njabootu Baye Mor, ñoom nee nañ fu sëñ Gana nekk mel na ni ña nga fa. Fa tabarakallahu mboolem njabootu Baye Mor gi yëpp mel na ni ñoom itam ñoo ngi ci biir délégation bi ñëw teew. Ci wàllu marraine itam dégg ngeen ko soxna Fatou Diagne Naasi ak ajaratu soxna Momi Kebe moom Alaaji Babacar Ndiouga Kebe, ñoom ñëpp ku ci nekk sa digganteeg Serigne Gana dafa rafet lool, moo tax itam ñu cëral leen bis boobu. Serigne Gana di ko yëgal bu baax itam Serigne Mor Diagne ca Njaañ, diggante ma Serigne Gana àddina bépp mën nañ koo seede, noo ngi koy yëgal bis bi at mu ne da koy teewe ànd koog ñun ba mu jeex tàkk. Docteur Souran di directeur hôpital Cheikhul Khadim bii ci diggante Darou Mouhty ak Touba, Serigne Gana mi ngi koy woo ci bis bi, di ko sant di ko gërëm itam ci seen diggante bu rafet. Waaye Cheikh Daouda Seck moom Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ni foo ko fekk mi ngi liggéeyal Serigne Saliou ci daara yi, ci dongo yi, ci mboolem li nga xam ni Serigne bi ca la tegoon ay tànkam, ma ngi cay liggéeyal Serigne bi. Serigne baa ngi koy woo ci bis bi di Serigne Gana Messere Maxtaar. Mbokk yi, bis bi nag sunu digganteeg bis bi juróomi fan yi ci des yëpp Serigne Gana bis bu ci nekk màggal lay doon fii ci këram ci Darou Mouhty. Bis bu ne dinañ def plateau spécial boo xam ni dañuy tànn kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba jagleel ko ko. Dinañu tànn plateau boo xam ne dinañu ko jagleel Serigne Mor Roqee Bousso. Yaakaar naa buñ ko waxtaanee woon mel na ni Serigne bi la ñu waxtaanee. Danañ tànn benn plateau boo xam ni danañu ko waxtaanee Serigne Ahmadou Diaw Paxa Sultaanu Arifin. Waaye danañ tànn plateau boo xam ni danañu ko waxtaanee Cheikh Issa Diène.
Mi nga xam ne bu ñu ko waxtaanee, waxtaanee ñu yoon wi, waaye dinañ tànn plateau boo xam ne nag dinañu ko waxtaanee ki nga xam ni mooy Serigne Mamar Sey Nibraasu Ñambur, mi nga xam ni boo bëggee gis xam kan mooy borom bis bi di borom Daaru Muxti, demal yëri am mbindam fa tabarakallahu, ni ko sëñ Abdoulaye waxee sànq. Waaye dina am plateau boo xam ne nag dañu koo jagleel koo xam ni fekkewut mag ña, waaye mag ña yóbbuluñ ko dara, muy Serigne Aliou Aïdara Mbacké moom Serigne Ahmadou Dam Fati. Fa mag ña tegoon seen tànk ci bëgg Yàlla ak ko yonentam ak liggéeyal ko, fa la teg tànkam ba am ngërëm, ba ku mu gërëm fa tabarakallahu nga am ngërëm, ba nit ñu bëree bëri topp la doy loolu. Moom it danañ ko jagleel plateau boo xam ni lépp dañ koy waajale bis bi incha allahu rabbi. Mbokk yi, bis baa ngoog dimanche dina am plateau boo xam ne dañu koy jagleel Serigne Abdou Karim Touré. Serigne Abdou Karim Touré bu ñu ko tuddee fa tabarakallahu nga gis pas-pasam bu mag ba ak itam mboolem waxam yu yéeme yi nga xam ne bokk na ci la mujj a wax fa tabarakallahu, mooy ndekete li aju ci Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp matu mu am ramm. Kooku nag la mu jëf diggam ak Serigne Touba ba am martaba moomu, war nañ koo fàttaliwaat ndaw ñi ngir ñëpp war a roy ci moom. Mbokk yi daal, màggal gi moom mi ngi kër Serigne Gana Messere Maxtaar, lépp ci xam-xam lay doon, waaye tegu ci fàttaliku, jël dalil nag mag ñaanalu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Bis ba nag bu ñu càggee mi ngi war a doon dimanche 25 ci weeru février ci kër Serigne Gana. Ma fàttali leen ko, boo jugee Touba booy dugg dëkk bi, doo daan bi ngay njëkk a jot ci sa càmmooñ, boo xoolee penc moomu mooy kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Mi ngi ci woo ñëpp. Sëñ Gana nee na ku mas a lebal bam lay lebal bis bi tax lu ko waaye di lebal bisu borom daaru attan na ko, ndax borom daaru kum fat doo fanaan biti. Mi ngi ci woo ñëpp, di séntu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum. Waaw, di ci woo itam mboolem organe de presse yëpp, moo xam télévision yi, moo xam site internet yi la, moo xam rajo yi la, moo xam presse écrite la, moo xam mboolem sa réseaux sociaux yi la, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi, ndax ñoom ñoo ko sëñ Gana ñoo bokk waar wi. Lu sëñ Gana di liggéeyal Serigne Touba ñoo ci taxaw ànd ceeg moom yaatal ko, te yaatal ga mooy tax mbokk yi man cee jariñu. Ñoom fa tabarakallahu ñoo ko sëñ Gana ñoo ànd liggéey bi, ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di séntu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Am na lu ma bëgg a dugal, bu noppee ngeen kii ko, dafa moo ko fàtte. Mbokk yi ñëw nag, dafa am ñoo xam ni ku tudd Serigne Gana tudd leen ci wet Serigne Gana ñoo koy wettali, bu sëñ Gana wettali ko ñoo koy dalalal gan ñi. Man naa cee tudd koo xam ni mooy Serigne Adama Samb, nga xam ni boo ko tuddee tudd Serigne Gana. Keroog ba ñu fondement kër gii ba fi ñu toll, taxawaayam ak jëmmam ak njabootam mosu jóge ci Serigne Gana. Bis bii day takk ndigam ànd ko Serigne Gana. Serigne Modou Mbuub fa tabarakallahu moom itam noonu la koy defee diggam ak Serigne Gana, ñëpp xam nañ ko. Waaye koo xam ne ku tudd Serigne Gana nag tudd ko, ndax fu mu jëm ñooy ànd liggéeyub Sëñ Tuubaa bii, lu ci waay xamut ku tudd Serigne Gana xamu ko, mën na la ko nettali, muy Serigne Daaru Jéey. Serigne Daaru Jéey moom itam fa tabarakallahu bis bii lu ci bari ci loxoom la nekk. Ñoom ñooñu ànd ak soppe yi Serigne Ousmane, ñoom ñëpp ñooy xaar gan ñi, teertu leen, teral leen. Buñ ca jógee nag dugg ci màggal gi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.